6 wa arbaxina ak 40 jus an ci ay xaaj mina nubuwati ci xam-xamu yonante. Wa man raa ku gént fi manaam yi ci ay nelawam maa loo xam ne yakrahu dana ko sib, falyat ful na tifli an yasaarihi walis càmmoñam ba talaasan ñetti yoon, wala yataxawwad te na muslu min sharri ma ci ayu la nga xam ne raa géntoon na ko.
Lii waxan na ko ci gannaaw, da ko baamuwaat rek ndax lee mu ci bëgg a sësale ci mbirum firi gént. Ar-ru'ya as-salihatu nag da ko ande woon ca gannaaw ar-ru'ya al-hasanatu, fekk na day ñaari net li ci addis ba, bee andi ar-ru'ya as-salihatu, bee andi ar-ru'ya al-hasanatu. Lim na itam boo géntee ci say nelaw loo xam ne neexu la, nga tifli ndànk, tifli yu amul kàddu ci sa càmmooñ, ñaan Yàlla musal la ci ayu loolee nga gént. Bu ko defee jàmm rek moo ci mujj incha allah. Moom itam weesu woon na ko. Xanaa lañ cey dolli fii rek mooy boo tiflee ci sa wetu càmmooñ muslu ayu loolee nga gént, na nga tëdde woon ba tey da ngay wëlbatiku, ndax Yàlla wëlbati loolee ñu sib te nga gént ko muy lu rafet lu baax. Te it nee nañu nga bañ a nelawaat, ndax mën naa am boo nelawee te fekk li nga géntoon di ab safaan day delsiwaat.
Wala yambaxi du yell an yu fassira bu firee ar-ruya gént ga man ka nga xam ne laa xilma deetu xam la di ko ñeel bi xaa ca moom. Nee na nag bu fekkee ne gént ga xamoo ko, bul ko jéem a firi naa nangam la. Te it doo ko mën a xool ci téere yi nga xam ne moom la ñuy wax téere yi firi gént rek, ndax mbirum gént day mbir mu doy waar. Ñaar mën nañoo bokk lu ñu gént te la muy doon cekkee ak la muy doon cekkee du bokk. Ibnu Sirin ku Yàlla mayoon la ci xam-xamu gént, am na ku ñëwoon ne ko dama gént di noddu, keneen ñëwaat wax ko loolu, mu ne kenn ko yow sa gént li muy tekki mooy da nga aji màkk, kenn ku mu ne ko da nga sàcc bañ dagg sa loxo, te kenn ku ci nekk noonu la wéyee, te gént genn la woon, kookee dem na màkk, ka ca des sàcc bañ dagg loxoom. Wala yuhabbiruha te du ko firee it xalal xayri ci aw yiw, waxee te fekk na moom xindaxoo fa moom alal makruhi nekk na ci lu ñu sipp. Day araam nag nee na gént gi xam nga ko waaye du aw yiw, ba noppi nag nga wax kooku ne ko aw yiw la, loolu kon wax lu amut la te dalaa wóolu yow nga war ko. Da ngay fexe ba wax ko waxi teggin rek, da nga mënoo ko wax gént ga la mu doon dëgg-dëgg. Wala ba as ayut bi inshaadi shi'ri ci sadd way.
Sadd way moo di nettali wayi jaambur. Su fekkee ne jëmmi way ya la muy tekki ayut, kon nettali ga way wa wàññiwul dara. Su fekkee way wa la mu ëmb da dig jaamu Yàlla, di ki julli ci yonante bi ak tagg ko ak lu demee noonu, kon nettali ga tuyaaba lay doon. Ndax kon taalifkat bi tudd na nettali wayi jaambur, waaye waxul nag àtteb moom ci boppam mën a way di way. Moo tax sarabina wala ba'sa bi inshaadi shi'ri mooy ay zikril insaani shi'ra xayri, wa amma inshaa'uhu falam yatakallam al musannifu alayhi wa zahiru jawaasuhu. Moom ci boppam mu mën a way di way moom wax ji gën a wóor mooy dagan na ci kaw nag mu bañ a wax lu aay, ndax way moom wax rek la. Te sax bu wayee jëmee ci taalif ci diine ak julli ci yonante beeg wax wax yu baax di ca laabiri nit ñi moom tuyaaba lay doon, saye boomu baril koo baril.
Li mu ci teg nag ne wama loo xam ne xafa wayaf na mina shi'ri ci way ahsanu moo gën a rafet,
teg ci wala yambax yi du yell ay yukk sira muy baril minhu ci moom, wa mina shuxli ak ci soxla wooga bihi ci moom. Loolu mooy way ya muy wax day Di ko nettali muy wayi jaambur mbaa sax muy wayi boppam, bu fekkee jëmul ci jaamu Yàlla daal, néewal ga mooy gën. Ndax way moom li ci ëpp soo ko barilee rek te jëmul ci jaamu Yàlla daal cee wax lu aay. Gis nga sax Alxuraan di wax naa wa shu'araa'u yatba'uhumul ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahimuun wa annahum yaquluuna ma la yaf'aluun. Loolu moo tax moom ci boppam su fekkee mën naa way itam daal, su wayee jëmee ci jaamu Yàlla loola baax na, waaye bu jëmee ci yeneen yoo xam daa dagan rek yem ca, say boomu néewal ko. Ndax di ba muy taalif way ya day jël waxtoom, te mën naa jëmi waxtu wa ci lu ëpp tuyaaba ndegam waye jëmul ci ak jaamu Yàlla. Moo tax mu ne daal lu mën a néewal ca way ya ak ci nettali way jaambur, ndegam moom jëmul ci jaamu Yàlla, lu mu ci mën ci néewal rek moo gën.
Wa awlal xuloomi gën jaa yooyu xam-xam ya, wa afdaluha te gën ca ñoom, wa aqrabuha te gën caa jegeñ ci ñoom, ilallahi jëm ci Yàlla, ilmu diinihi mooy xam diineem ja, wa sharaihi ak yoonam ya, mimma ca la nga xam ne amara digle na bihi ci moom, wa naxaa te mu tere xan walis ko, wa daxaa te mu woote ilayhi jëm ci moom, wa xadda te mu ñaaxe alayhi ci moom fii kitaabihi ci téeréem ba, wa xalaa lisaani nabihi ak ci làmmiñu yonanteem ba, wal fiqhu ak dégg ga fii daalika ci loolee, wal fahmu ak dégg ga fii ci moom, wat tahamumu ak yittewoo ga bi riayatihi ci sàmmam, wal xamalu ak jëfe ga bii ci moom. Xam-xam daal nee na moo gën lépp, ndax mooy cosaanul lépp, ndax xam-xam ak jëf rek ci lañuy amee texe àdduna ak alaxira, te xam-xam mooy fondement bi, ndax boo xamut doo mën a jëf. Teewul nag boo xamee ba noppi te jëfoo day mel ne garab gu amul meññet, faaw da ngay boole xam ak jëfe. Kon ne xam-xam yi ba ci gën a yey ci nga yittewoo ko, sonne ko, te it gën a mën a àggali nit ci Yàlla ak ci ngërëmul Yàlla mooy rek xam-xamu diine, te loolu mooy xam-xamu tawxiid ak xam-xamu sharia. Xam nañuy wéetale Yàlla ak xam la mu tëral ci ay àtte yoon ba mën koo topp. Loolu daal moo gën ci mboolem xeeti xam-xam yi. Nga farlu ci am ci dégg bu baax a baax, di ko sàmm bu baax a baax ba nanga ko xamee itam nga di ko jëfe noona. Wal xilmu xam-xam afdalul a'maali moo gën jëf ya. Xam-xam ak jëf ñaari cosaan nañ yoo xam ne ci la ñuy amee lépp lu baax. Xam lu baax di ko def ak xam safaan ba di ko moytu rek, ci la ñuy amee texe àdduna ak àllaaxira, ci la ñuy amee ngërëmul Yàlla. Waaye nag xam-xam moo ëpp daraja, ndax bu xam-xam amut jëf du mën a am moo tax. Waaye nag boo xamee kese yem ci te jëfoo itam day mel ne rek da nga am fondement kese te tabaxoo teg ca, kon doo am foo dugg. Fondement kese baax na, waaye da ngay tabax teg ca door amum nekk.
Ci njëlbeenu téere bi nettali woon nan fa ay ngëneel yu bàyyikoo ci ku baax ka sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yu jëm ci ngëneeli xam-xam ak yeneen nettali yu bàyyikoo ci ñeneen. Xanaa nu dolli ci lii ñuy askane ku baax ka ne moo ko wax ne ma jamihu af'alil birri fil jihaadi illa ka basqatin fi bahrin, wa ma jamihu af'alil birri wal jihaadu fi talabil ilmi illa ka basqatin fi bahrin. Jëf yu baax yépp yépp boo leen doon tolluleeg jihaad ci yoonu Yàlla, ni jihaad ci yoonu Yàlla di gëne jëf yu baax ya ca des, day mel ne ni géej ëppi am ndox wenn tifliit. Mu ne nag boo doon seet mboolem jëf yu baax yépp ak jihaad bu ñu àndee ni leen sàkku xam-xam di gëne, ba tey day mel ne rek ni géej ëppee benn tifliit.
Wa aqrabul xulamaa yi gën jaa jege ñi way xam ñi ilallahi jëm ci Yàlla taxalaa kawe na, wa awlaahum te gën jaa méngoo seen bihi ci Yàlla. Man nga ne wa awlaahum te gën jaa yeyoo seen bihi ci tuyaaba Yàlla ngërëmam, Ak saruhum mooy gën jaa bari seen xasiyatan ci ak ragal la ñeel ko, wa raxabatan ak ci xemmeem fii maa ci la nga xam ne xindaxoo nekk na fa moom. Nee na boroom xam-xam yi nag yemoowuñu daraja, koo ci xam ne rek yaa gën a ragal Yàlla, gën caa wan gannaaw addunaak lu mel noonu, dëgmal rek Yàlla ngërëmam, ku raw ci googu wàll rek moo gën ci boroom xam-xam yi, moo ci gën a yeyoo ngërëmul Yàlla ak tuyaabaam. Wal xilmu xam-xam dalilun tegtal la ilal xayraati jëm ci yiw ya, wa qaidun te aji womate la ilayha jëm ci yiw ya. Xam-xam daal nee na say boo fonk ko bu baax, ndax dalay won lu baax di la wommat jëme ca. Wala ja u wóoru ila kitaabillahi jëm ci téere bi Yàlla ba xazza tedd na wa jàll te mu màgg, wa sunnat nabiyi ak sunna si yonanteem ba, wattibaaxi sabilil muminina ak topp yoonu way gëm ña, wa xayril xuróoni ak ngën ji maas ya, min xayri ummatin ci ngën ji aw xeet, uxrijat woo génneef na ko linnaas ñeel nit ñi. Allah jaw bi nga waxoon mubtada la waxa fa tàmbalee, najaatun ak mucc la mooy xabaram fi la wax bi daanoo. Daa wax ne wéeru ci alquran ak sunna, farlu ci roy saxaaba yaak ña toppan ci ñoom tey rafetal, loolu rek ci lañuy amee mucc tey ak ëllëg. Fa fil mafsaxi nekk na ci buur ga, te fekk buur mooy wéeru rek ila daalika jëm ci loolee alxismatu mucc. Wa fi tibaaxi salafi nekk na topp dawal ba asaalih bay aji yiw an najaatu mucc. Nee na wéeru ci alquran ak hadis ak roy ci saxaaba yaak gaa yu baax ya toppan ci ñoom daal rek ci lañuy amee mucc.
Loolu da ko wax waxati ko waxati ko ndax di feddli rek topp sunna ni mu amee njariñ tey taxa texe, ak topp bidaa ni nga xam ne moom lay xañe ak texe. Moo tax mu dolli ca waxum ñoom alxudwatu ñoo di roy teef wa, maanaam ñoom lañu war a roy fii ta'wili ma ci taawil la nga xam ne ta'awwaluhu taawil nañu ko,
Wastixraaji ma ak sàkkoo génne la nga xam ne istambatoohu ballulu nañ ko.
Nee na saxaaba ya ak gaa yu xam yooye toppan ci ñoom daal ñoom lañu war a roy ci lu ñu taawil loon ñu taawil ko, lu ñu xiyaasoon ñu xiyaas ko. Li mu wax ne wastixraaji mastambatuuhu xiyaas rek la ci jublu, daa bëgg wax ne saxaaba yi seenu dégg diine dafay yéeme, ña sës ci ñoom ba tey tàngo ci ñoom noonu. Kon nag doy nañu sëkk royteef ci lu ñu taawiloon nu taawile ko nañu taawile woon, lu ñu xiyaasoon nu xiyaase ko nañ xiyaase woon. Taawil mooy ni baat bi ñëwee ci zahir ci alquran ba hadis, ñu bañ koo jàppee zahir sa te gise ko neneen. Ci misaal ku baax ki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba mu ne la salaata li jaaril masjidi illa fil masjidi, ko dend ak jàkka boo demul jàkka ji jullee fa julliwoo, loolu zahir si loolu lay tegtale, waaye dañ koo taawil ci ne rek balaa jullee ma mat dëgg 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 rek daa dem ba ci jàkka ja, di teewul sax bu demul jàkka ja itam du tee julli na te am na julli. Moo tax saraabi naa la at ta'wilu sarful lafzi xan zahirihi ka xawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la salaata li jaaril masjidi illa fil masjid fa zahiruhu la salaata saxihatun wa xaasiluhu anna madlul lafzi al asliyi nafiyul xaqiqati min asliha wa huwa la yasixu qat'an, kon fa yultafatu ila al qaribi minhu wa huwa nafyul kamal wal istixraaju al qiyaasu ka qiyaasi xaddil xamri xalal xadfi. Kon ba tey lépp lu ñu xiyaasoon rek mën na noo roy ci ñoom xiyaas loola. Xiyaas nag mooy loo xam ne waxuñu àtte ba, waaye gis nañ lu ñu àtte loo xam ne ñoo bokk ay mbir ñu far ko yemaleeg moom, loolu moo tudd xiyaas. Niki Géttanuk naan sàngara yaxaluñ ko bu wér a wér, waaye ñu njëkk ñi dañ ko farum xiyaas ci xaste. Xaste mooy waxal nit dox tànki caaxaan muy mbirum njaaloo te teguwut fenn. Xaste googu 80 yar lañ cay caw ka ko def, bu dee gor, bu dee jaam 40 nanga ko weesoo woon. Bu dee sàngara nag dañ ko xiyaas ci géttanu xaste googu te jàppe ko 80 yar. Ku naan sàngara rek moom su mandeeg su mandiwut ñu caw ko 80 yar.
Wa iza xtalafoo ndéem wuute nañu fil furuu'i ci bànqaasi fiq yi wan nawazili ak xew-xew ya, lam yuxraj deful génn xan jamaahatihim walis mbooloo seen. Ene saxaaba yi bu fekkee àttey fiq yi ak xeeti xew-xew yi xewoon maase woon nañ ca àtte ca menn mbir dogu ca ci nangam, su boobaa loolee kenn sañu caa juyoog ñoom, faaw ñu fekk leen ca, ndax lu ñu dogu rek dëgg la, kenn du sañu génn ci lañ bokk dogu ca. Bu ñu wutee nag ci xeeti àttey fiq yeeg xew-xew yi nag moom wuuteeg boroom xam-xam yi yërmande la, boo ca topp rek mu daal di baax. Walhamdu xeeti cant yépp lillahi ajee la ñeel Yàlla allasi Yàlla mi nga xam ne hadaana jubal nanu, mooy tawfiixal nanu li haasa jëm ci lii, wa ma kunna te nekkunu woon li nahtadiya di gindiku mbaa di jub lawla an hadaana budul ko nag jubal nanu allahu Yàlla. Mi ngi jeexal téere bi ci sant Yàlla mi nga xam ne moo ko tawfiixale taalif téere bu demee nii, fekkoon du woon tawfiixu Yàlla kon lii du am. Bu daaneele xaala wax na Abu Muhammad Abdullah Ibnu Abi Saydin, te mooy Abdullah Ibnu Abi Sayd, nee na xad atay naa dikk nanu xalaama ci la nga xam ne charat naa sartoon nanu an natiya nu dikkee bi ci moom fi kitaabinaa ci sunu téere bi haza bii mimma ci la nga xam ne yan tafexu dana jëriñu bi ci moom insha allahu ndem soob na Yàlla, man koo xam ne raxiba xemem na fii taalimi zalika ci xam lu loolee, ne daawi maxnaam fii taxallumi zalika. Waman ak nga xam ne ihtaaja aajo woona ilayhi jëm ci moom minal kibaari ci mag ña.
Nee na la ma dige woon ne moom laay andi ci téere bi andi naa ko, muy loo xam ne gone yi taxan may taalif moom xam naa ne daañu ci mën a jariñu incha allah, waaye itam mag moo xam ne aluwaam soriwut ba tey dana ca mën a jariñu bu soobee Yàlla.
Wa fii nekk na ci moom maa loo xam ne yu addi dana àggale aljaahila aji réer ja ilaa xilmi maa jëm ci xam la nga xam ne yaa taqiduhu dana ko fas min diinihi ci diineem, wa yaa amal te muy jëfe bihi ci moom min faraidihi ci ay farataam.
Wa yufhimu te muy déggle mooy te muy xamle kathiran lu bari min usulil fiqhi ci cosaani fiq wa funoonihi ak i bàngaasam wa mina sunani ak ci ay sunna war raxaa'ibi ak i xememteef wal aadaabi ak i teggiin. Nee na bu dee ci wàllu pas-pas muy tawxiid andi naa ci dog boo xam ne manees na koo def yóbbal. Bu dee ci wàllu shariha bi muy xeetu farata yeeg sunna yeeg teggin yeeg masalay fiq yu mag yeeg yu ndaw yi, ba tey andi naa ci lu bare bari loo xam ne manees na caa jariñu, manees na caa yéege itam jàll ca kaw. Baatub arraxaayib bale mu wax def ko mbooloo wax nan ba tàyyi ne bu dee ci yoonu Maalik moom nee nañu benn rek la ci am, te mooy ñaari rakkay fajar. Wa ana man as alu danaa ñaan allah Yàlla xazza tedd na wa jàlla te mu màgg an yan faana mu jariñ nu wa iyaaka ak yow saa mbokkum sëriñ mi bi maa ca la nga xam ne xallamana xamal nanu ko wa yu'inana te mu ni dimbale wa iyaaka ak yawit alal qiyaami ci taxaw bi xaq yi ci àqam fii maa ca la nga xam ne kallafanaa togg nanu jëfe ko. Dafa daanele téere bi Ñaanal boppam, ñaanal mbokkum sëriñam moomee nga xam ne moo ko taxa taalif téere bi, Yàlla boole leen jariñ leen ci lim leen may ci xam-xam, te itam may leen ñu taxaw temm ci lu mu bëgg moom Yàlla, sant leen ko muy warigar ñu taxaw ca temm ba mat sëkk bañ am ci ngërëmam. Da ko ñaanal boppam rek nag ak mbokkum sëriñam moomu, waaye yal na Yàlla yaatal ñaan googu ba dugal ci bokki jullit yépp ak bokki taalibe yépp. Wala xawla amul benn xeetu pexe buy tee mooy, wala quwwata amul benn xeetu kàttan buy tax a topp, illa billahi ndare muy nekk ci Yàlla, al aliyi Yàlla mi aji kawe, al azimi Yàlla mi aji màgg. Dafa daaneele wala xawla wala quwwata illa billah. Li muy tekki mooy jaam amul pexe bu mën a sukkandiku ba du mooy boroomam, amul kàttan bu mën a sukkandiku ba topp boroomam na boroomam bëggee, lu may rek boroomam moo ko cay defal tawfiq, moo ko cay dimbali, waaye bu dee moom rek dara du sotti. Baat boobu di laa xawla wala quwwata illa billahil aliyil azim firi woon nañ ko ca njalbeenu téere ba, waxan nañ ca ay njariñ yu bare bari. Nu dolli caa yeesal ne nee nañu koo xam ne daa bari ay yitte ak ay tiis ak njàqare ki jafeñ-jafeñ, nay bari la wax baat boobu, ndax baat boobu da koy tàggaleeg mboolem njàqare yaag tiis tiis yaag ñàkk yaag xeeti jafeñ-jafeñ ya. Jële nañ ci àll yu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko mas wax ne ko: yaa aliyu ala uallimuka kalimatin isa waqa'ta fi wartatin qultaha? Qultu bala, ja'alani llahu fidaaka. Qaala bismillahi rrahmani rrahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim fa inna Allaha ta'ala yasrifu biha ma sha'a min anwaaxil balaa. Nee nañ Aliyu daa nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon dane ko woon: Aliyu, teema laa jàngal ay baat yoo xam ne boo duggatee ci guta, maanaam boo duggatee ci mbir mu jafe, wax ko. Aliyu ne ma ne ko waaw waaw, wax ma ko kay. Ne mu ne ma da ngay wax bismillahi rahmani rahim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nee na baat yooyu day Yàlla mën na cee teggil nit ay xeeti balaa.
Mu door a daaneele nag wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran.
Bu nu masaa di wax nooy xàmmee ne jant bi rëcc na ba tisbaar jot na, daa mel ne waxin wa te daa manqué. Nu bëgg koo takk fii takk boo xam ne fu nu ko masa xamlee rek, moo xam day ca tasawudu sixaar, moo xam day ca aljawharu nafis, moo xam day ca téere bii nu toll wala beneen téere. Takk-takk bi daal mooy jëmm ju ne moom bu xëyee ab takk ndeeram day jëm soowu. Takk ndeeram boobu day wàññiku ndànk-ndànk ba yàgg nag mu ne tekk wàññikootut. Su ne tekk wàññikootut, li muy tekki mooy jant baa ngi ci digg asamaan si. Su bàyyikoo foofu moom jant bi nag, loolaay rëccu jant, te foofu la muxtaarum tisbaar tàmbalee. Li ci ëpp nag bu jant bi rëccee takk ndeer boobu moom du jeex, léeg-léeg mu jeex waaye néewaana mu am. Bu tombeek takk ndeer ba jeex, dañuy bàyyi ba beneen takk ndeer sosu jëm penku. Bu fekkee takk ndeer ba jeexut it, ñu bàyyi ba mu yokku def as keppaar jëm penku, ñu door a jàpp ne foofa la muxtaarum tisbaar tàmbalee. Dema dem nag ba nga xam ne
Boo nattee takk ndeer ba mu guddee ne boroom takk ndeer ba. Mënees naa takk nag ne doomi aadama ju ne bu nattee ñeenti xasabi loxoom mooy tolloo ko taxawaayam, ba tey bu nattee juróom-ñaari ndëggoom mooy tolloo ko taxawaayam. Bu takk ndeer guddee ne boroom rek foofa la muxtaarum tisbaar yam. Daroor yi nag tàmbalee foofa wéy ba jant bi so, mbaa nga ne ba nga xam ne sa diggante ak jant bi so genn julli moo fa xaj, ñu daldi koy moomale takkusaan. Daanaka sax dollee leeral rek la, waaye waxtu julli moom Yàlla def na ci xéewal léegi, kenn ku ne mën naa am waxtu julli la dale ci fi at mi tàmbalee ba fa mu yem. Bis bu ne bu xoolee fañ ko bind daal di xam ne waxtu julli sàngam mi ngi jotee ci waxtu sàngam, nga xam ne loolu moom lu jàppandee jàppandi la, lu yaatoo yaatu la ci mboolem gox yi àdduna bi. Waaye rek dañ koy xamle ci cosaan ni nga xam ne moom la ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xamle woon rek. Kon yeesaluk téere bi tudd ar-risaala foofu la yem. Mel na ne yeesal nañ ko yeesal bu neex a jariñoo bu baax a baax. Noo ngi yalwaan ci képp ku mas a am kaset yi rek nga andi ko ñu yeesalal la ko, awaleel la ci bu yees bi te doo ci joxe dara. Waaye nag na nga andiwaale juróom-ñaari kaset boole ca, ndax bañu ko yeesalagut dafa doonoon 30 yu manki ñaar. Gannaaw biñ ko yeesalee nag léegi 30 yi tegal na juróom. Kon nag noo ngi yalwaan ci képp ku mas am ar-risaala rek mu andi kaset ya ñu awleel ko ci bu yees bi, du ci joxe dara. Waaye nag na ca dolliwaale juróom ñaari kaset ndax mu mat 35. Ba tey noo ngi yalwaan ci képp koo xam ne rek déglu na kaset yi, lu mu ca jariñu lu mu néew néew, mu ñaanal ki ko doon jéema leeral, ñaanalaale bokki jullit yépp ak bokki taalibe yépp ngën ji njëgalu Yàlla, ngën ji yërmandeem, ngën ji tawfiixam, mu boole nu may nun ñépp taalibe gañu gën a nangu fa sëriñ ba, nu bokk ci taalibe yi ëppale tawfiix, ëppale ci lépp lu Yàlla jaarale ci sëriñ bi nga xam ne buntub yërmande la bu Yàlla def fii ci kaw suuf. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa xadimihi.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa wax ne ad diinu an nasihatu, maanaam diine mooy laabiire, mooy jullit bi lu mu xam ci luy defar mu wax ko mbokki jullit yi ñu defaru ca, lu xam ci luy yàq mu yee ci ay mbokki jullitam ndax ñu mën koo moytu. Daa am loo xam ne nag day xew ci jamono te yàgg na ci xew, waaye léegi la ëpp. Loolu mooy li xew ci jamono, góor ak jigéen jote ci sawukaay te waruñu woon a jote. Mën naa am góor gi daa jaawale jigéen ba joteeg moom, defe woon ne soxnaam la, ndeke du soxnaam. Loolu nag bariwut am, waaye xëy na mu am. La gën a bari daal mooy jote njaaloo, mooy ñoom ñaar ñëpp ñoo juboo ci jote ga, te jote ga sañ ñu ko woon, loolu njaaloo lay tudd. Ba tey nag mën naa am góor gi ëpp doole jigéen ja, forcé ko ba joteeg moom, kon loola njaaloo la ca góor ga, waaye jigéen ja moom desu ko tudd ak njaaloo ca moom. Saa yoo xam ne góor jote na ak jigéen te waruñu woon a jote ci yoon, nañ xam àtte ba. Àtte ba mooy Jigéen joojee dañ koo war a laablu. Nga xam ne bu fekkee amoon na jëkkër, bu jëkkëram joteeg moom dara ba kera muy laablu ba noppi. Bu fekkee amutoon jëkkër, bu ko kenn takk ba kera laablu ngay mat. Laablu gi mooy dañuy wóorlu ba xam jote gu aay gee ëmbi na ca dara wala ëmbiwu ca dara am déet. Laablu googu nag ne it day toll rek lay toll. Bu dee koo xam ne dafa ndawe ba du gis deret mbaa mu magee ba du ko gisati, kon laablu ga 3 weer lay doon. Bu fekkee nag dana gis deret waaye yooyu jamono jote ga ëmb ca, kon dañ koy bàyyi ba mu gis deret 3 yoon. Gis deret laab muy benn, gisaa deret laab muy ñaar, gisaa deret laab muy ñett, ba laabu ñetteel googee jeex ba deret topp ca. Ndegam moom kuy gis deret la te ëmbut ca jote ga, kon loolu mooy ak laabloom. Su fekkee ëmb na ca jote ga nag, gannaaw bu ëmb ba juddoo day toogaat ba gis deret